Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca comme ça.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, ku ne xam ne lu def du waxul ay di njàmbat. Omar Kane Reug Reug jóge na fi nga xamante ni mooy Dubaay, fas yéene ñëw def li nga xamante ni mooy lan contre expertise, macha Allah, bu war a koo def digganteem ak CNG. Waaye ñëw na, mu mel ni yabal nañu ko ci médecin bi nga xamante ne fa la war a dem. Waaye ci kàddu yi mu yëkkati moom Omar Kane Reug Reug, lépp mooy dafa bëgg a bëre contrat, ñaari contrat. Moom waxul sax contrat bi mu ama Makan, mais ñaari contrat yi nga xamante ni moom la warloo ak promoteur yi, daf ko bëgg a jeexal, livrer li nga xamante ne mooy contrat yi ngir kat mën a dëkku ji ki nga xamante ni mooy dañ dëpp gi, ndax ñëpp moom la ñu soxla. Mbokk yi nag, kii di Modou Anta sans frontière, macha Allah, gis nañ juboo bi nga xamante ni démb am na fële ca Mariste, dox ci diggante Fadam Buur Géwal ak structure bi di Gaston Production wala Makan Mbeng. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Modou Anta, gisoon nañ moom it ci koor gi mu indi beneen façon Modou Anta bi nga xamante ni yaakaaroon la jeex la. Modou Anta boobu ñëw la tàggal ko ba mu tàgg. Dinañ ci waxtaan ak moom, baalu ko àq bu baax ci siyaar bi. Bàyyi Serigne Saliou, noo def? Maa ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jili, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di sant suñ ñaari waajur bu baax a baax a baax, di la nuyu, di la balu àq, di la bal àq, di nuyu Ibrahima mi nga àndal aussi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, suñu xarit yëpp, ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, Galso 94 ñu ngi koy nuyu, Alaaji Moustapha Kébé Kanji production, Serigne Saliou Diir, ñu ngi leen di nuyu. Ñoom Serigne Dour, waa diaspora bi, Def Live, suma copain, suma waay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Def, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di nuyu sama mbokk bawol bawol yëpp nag, fu ñu nekk rek si réew mi wala si bitim réew, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, mais également di nuyu njabootu Serigne Aliou Diouf Lambaye gépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, mais di yees lu njébal, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Bàyyi jili, di nuyu Mansour Ba le PDG. Jili, yaa ngi may ootal rek, loo yaa ngi ne ma jàkk di ma xool. Non, da nga ne ma jàkk di ma xool, loo may xoole ni? Ah mais concentré wul sa caméra, mais nga ne ma jàkk nii. Ah mais vraiment. Ah non non, tiitu ma. Waaye nit ku baax ki waaye. Di nuyu la PDG Mansour Ba bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko félicité ci journée bi mu jógee, di ko ci ñaanal réussite totale ci yeneen journée yi ci kanamam, parce que nag yaakaar naa ne depuis saison bi ubbee ba tey mi ngi wone boppam bu baax a baax a baax. Du ma ko fàtte, néga ni daaw ñi ngi àndoon ci koor gi di wër dëkk bi ci social yeeg yeneen yu demee noonu, ci ouverture école yeeg yu demee noonu. Ñu koy ñaanal daal suñu borom defal ko jàmm, parce que nag nit ku baax la quoi vraiment. Di nuyu papaam père ba, di nuyu ñoom may ba ak suñu yaay mère Darame bu baax, di nuyu waa kër ga yëpp ak jabaru Mansour, madame Ba.
Jubóole bi démb, juboo am na, waaye est-ce que juboo am na au fond? Parce que juboo nag moom la ñëpp di ñaan, waaye man Modou Anta li may wax dama ko xam, est-ce que juboo am na?
Waa jili, man na ne côté boobu moom dañ fiy sant Yàlla, parce que nag boo gisee fan yi passé coow li bari woon na, parce que man mi dégg naa ci lépp, parce que man encaisseur laa quoi. Parce que man moom am naa ne gars yi nag dañu xamul waa ji quoi. Man gars yu bëri xamuñu ma jili. Gis nga, man ma wax la tey benn affaire jili ci lu gàtt rek. Man ñi ma doon àndal laa la bi may nekk daara ja. Tey bu fekkee ne 10 lañ, huit personnes yi ñëpp ay mara lañ. Léegi ñi ngi ñaan, ñii kurus la ñuy téye, ñii xalima la ñu yor, ñii big la ñu yor. Comprendre nga? Amul kenn ku ci génn ñi ma doon àndal nekk ci mbërum làmb wala nga nekk ci jour wala nga nekk ci dara. Ñun fa ñu dëkk, xam nga lu ñu xam? Alxuraan ak xasida ak xam-xam, bind ak tomb ak maas ak wird, loolu la ñu xam. Comprendre? Xëy na nag waa ji boo ko xamee ci réseau bi muy wax nii rek, dafa bari problème, dafa soof. Commentaire yëpp maa ngi koy dégg, maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Saaga yëpp gis naa ko, baal naa leen ak. Mais également lu baax lépp tamit gis naa ko, ñooñu lu baax loolu la ñu xam ci man. Ñii saaga tamit, non non non, du ma leen wax dara, loolu lañ xam ci man. Mais jubo bi alhamdu, comme maanaam daje nañ kay, lu kenn xalaatul, kon alhamdulilah ay.
Tey faw ma àbb benn mbubu pour sol ko rek, parce que nag wax dëgg, comme làmb léegi information ku ko am nu mu ko neex nga koy waxee, doo ko traité nu mu la neexee. Avant juboo bi démb xuloo am na ba gedd nar a am ci jotaay bi.
Bàyyi jiile, yow fi mu ne nii moom da ngaa bëgg a andiwaat ay yeneen yu si bokkut. Gis nga tey maanaam ñun ñëpp ay doomu aadama lañ rek.
Suñ borom binduñu ci ak matadi, muy laqad xalaqnaa linsaanu fii kabadin. Comprendre? Suñ borom tamit binduñu ci toqaltalu maniyu ak lumbu deret, loo xamante bi nii buy génn ci yow da ngay naju, buy dañi da ngay naju, muy yaxruju min bayna sulbi wa taraayibi. Comprendre? Doomu aadama ci liñ ko sàkkee, ku ko laal raxasu. Comprendre? Ku ko laal am sobe. Kon ay doomu aadama lañ. Nul n'est parfait. Ñu ñëpp kenn matu ci, ay doomu aadama lañ. Suñ borom dane bind nañ doomu aadama ci matadi. Ci alquran la ko wax, waxuñu ci addis, waxuñu ci fenn. Li lay wax waxu alquran la, ñi jàng xam nañ li may wax. Moo tax ay nit dañuy xuloo, di xeex, di ànd, mais fàtte moo waral nit di reew ak a bew. Bu du doon fàtte, kenn du tal reew ak a bew. Yaa ngi dégg wax ji? Parce que tey nit bu fekkee ne da ngay xuloo rek doo jullit, mais boo jógee ci jàpp mer rek sa jullite des na. Parce que nit da ngay xuloo, di xeex, mais di arranger sa doom ji nga am ci biir kër gi sax, da ngeen di jàppante. Sa làmmiñ bii nii da ngay jekk saay sa bëñ bi laal ko. Mais loolu bu amee dañ koy sante Modou Mbaye. Li tax dañ koy sante Modou Mbaye, ni papaam doon def, ni maamam Mansour Mbaye doon def, noonu la commencé di def, te loolu ñu ngi ko ciy félicité, yàlla na jëm kanam. Parce que bu ko neexan kat, bu dégganteeg Adja soxna Makan, ñuy félicité Adja bu baax, di ko jaajëfal, muy jabaru Makan ak mama yëpp, ñu ngi leen di bégee. Bu ko neexan danaa leen jataay bi mënul am. Parce que jataay boobu nit yor na ay millions te mënu koo amal. Te am na ñeneen ñu ko bëggoon te mënuñu koo am, te ay daraja la nit ay nekk nit ñu am daraja ci réew mi mënuñu ko am. Pourtant Modou Mbaye mi ko def yorut ay millions, mais sant na Yàlla bu baax parce que Baye Fall la te organisé na ko. Xëy na nag mbiiloo mbaalo amoon na ci jataay bi, ay coow yu sew amoon na, mais finalement fa ñu mujj mooy dajewaat nekkaat si jàmm. Père Bécaye ba ñuy commencé daf na leen fekk naa 40 daje yu mel nii, lii jaaxalatuma pour ñu régler ko comme bonjour. Comprendre na? Ña fa teewoon ñëpp, muy Abdoulahat di Makan, di ña fa teewoon ñëpp, Papa Buur di Fadam, Serigne Mbaye, Babacar, Medoune Diouf, beneen buur bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Parce que nag wax dëgg Yàlla lii am bu fekkee ne dëgg la ñu jëfe ko comme nañ ko waxe woon ca jataay ba, Yàlla xam na ne coow dootul am. Parce que man nag lu coow li bëri bëri mësu leen a dégg Modou Anta xuloo ak nit. Xuloo ak nit mooy Modou Anta tëb tëb di attaqué nit, déedéet. Man du ma attaque, damay riposter rek. Ku dal sama kaw nag ma won la ni ma man jikkoy muus laa yor. Mën naa nekk yow ci kër gi, boo ma laalu du ma la laal, waaye saa boo ma sonalee ci kër gi ba tànc ma ci miir bi damay dal sa kaw. Noonu la demee, mais à part loolu nice, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm waaye.
Mais ci biir juboo bi Modou Anta dafa am jàngat bu ñu teef, ndax bu fekkee dañoo juboo, dañ leen a juboole ci seeni biir kàddu yi ñu doon xaar mooy Fadam jël kàddu wax, Buur Géwël jël kàddu wax, Abdoulahat Ndiaye jël kàddu wax, parce que problème bi foofu la ak Makan Mbeng. Waaye Makan rek moo jël kàddu, te Makan kàddu bi mu jël kàddu bu ñu programmé la, mu wax wax en tant que kilifa. Abdoulahat Ndiaye lu tax waxul? Lu tax Fadam waxul? Lu tax Buur waxul? Père Bécaye moo wax ak Makan. Kon juboo bi des na au fond, des na.
Xam nga yow commentaire yi nag kii leen ma ko sawaa ji. Yow da nga ne juboo bi kàddu yi lu ñu programmé la. Pourtant juumu woo. Parce que jili yow fekk woo affaire yi. Affaire yi jili 15 heures 10 lañ commencé ba 18 heures. 15 heures ba 18 heures. Kon nag 15 heures ba 18 heures moo ëpp ay 10 minutes ak 15 minutes, ñu waxante dëgg. Comprendre? Parce que tey Abdou Lahad ak Fadam bu fekkee ne maanaam ñoom tey nekkuñu ci jàmm ba ñuy taal caméra yi di wax, doo leen gis ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Parce que ñoom dañoo xamante avant, dañoo xamante. Ñoom ñaar ñoo njëkk a xamante ka ñun ña fa toog. Dañ doon jëflante ci lu bëree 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 bëri. Kon maanaam du caagi na lool. Buur lan lay wax bu Bécaye waxee, Makan wax, ñeneen ñi lan la ñuy wax? Man maa ngi dégg commentaire naa ana Modou Anta, ana Modou Anta, xanaa rus na, gàcce dina ko rey.
Yaa yor caméra bi.
Mais Du lool, gis nga man jili Man dama yor jikko joo xamante bi nii, gis nga maanaam image dama ko bëgg.
yaa ngay filmer. xam naa lépp.
Man image man naa ne man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Bañ waxtaanee bay ñibbi, Pa Modou Mbaye ñu ngi koy félicité bu baax, doomu Bécaye. Mu nekk nit ku baax, fekk ne guerre yëpp, guerre buñ mas a gagné ci réew mi, mi ngi ci ginnaaw parce que moo yor caméra bi te du fes. Dafa ne Père Bécaye may leen ñu quelques réactions. Ba mu waxee loolu rek man fàtte naa sax man maa ngi woon ci cool, damaa naaw jëli sama caméra, taal sama caméra, nekk ci ginnaaw di filmer. Première image bi ngeen gis ma dugal ko, ñoom Modou Mbaye ak Fadam ak gars yëpp toog noonu, man maa ko jël dugal ko sama TikTok. Léegi kiy filmer nan lay filmer boppam? Loolu moo waral du caagi nag Fadam daa war a na wax wala Lahat daa war a na wax, ñëpp mënuñoo wax parce que la fay wax Ju responsable tënk nañ ko.
Coow li dañ ko waroon wax, coow li jeex. Kon léegi su ma déggee wax ji mooy structure bi di Gaston Production pare nañ pour fay, maanaam dellu nañ ginnaaw ci ñàkk bañ a fay bi. Léegi di ngeen fay, alhamdulilahi rabbi alamin. Fadam ak buur gañe nañ bataay bi.
Non, fay moom daa am moom, fay moom mënul am. Mooy li ma la wax rek. Jili, man la ma la waxoon ba tey laa ciy wax. Fay mënul am. Ñoom li ñuy protéger, d'accord, am nañ ci plein droit, am nañ ci plein droit, mais ñun aussi tamit li ñuy protéger am nañ ci plein droit, loolu kese la.
Fay du wàññi dara.
Ñoom nañu nekk si jàmm, ñun ñu nekk si jàmm, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñi ngi ci làmb, ñi ngi liggéey liggéey bu am solo, ñun ñoo ngi ci làmb, ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Jili, de toute façon Yàlla suñ borom sutural nañu, retrouvaille am na, toog nañ, waxtaan nañ. Te yaakaar naa ne ba ñuy waxtaan, ba ñuy commencé waxtaan ba waxtaan ba neexutoon, waaye ban demee ba ca digg ba waxtaan ba neex na, ba ñuy ñibbi ñun ñëpp ñoo wàcc àndandoo kaf fooree, ñoo xam ne ay julli lan. Parce que nit nag lépp looy sàkku mënoo ko am, dem ba ci weeru koor nga sàkk ko te mënoo ko am, jullit ga des na. Parce que nag wax dëgg Yàlla nit yomb na waaye jullite moo jafe quoi. Comme Yàlla suñu borom suturaal nañu ban xam ne ci weeru koor lañ nekk, ban fay ñëw ñëpp a meroon, xol yëpp a tàngoon, te ba ñuy ñibbi ñëpp a reetaan. Kon yaakaar naa ne démb suñu koor nangu na.
Macha Allah, suñu koor nangu na. Waaye Modou Anta, yow it daa mel ni coow li ci yow la mujjee tourné, parce que yaa jëndoon bataille bi, yaa jëndoon guerre bi, gars yi génn nañ ci guerre bi, bàyyi la ci biir guerre gi. Xanaa bu ëllëgee guerre bu amatee da ngay.
Non, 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 jili. Jil na yow xamoo waa ji ngay waxa sa waay, man kàkk laa gain sa waay, man dama sakk de. Ama bu ma koy wax nii nag day jaaxal ñu bëri. C'est que man lii depuis ba ma nekkee fële di muritu ba tey lii ci la nekk ci man. Man nii nga may gisee, buñ ma saa xeex nga gañe ma, xoolal du ma la bàyyi de. Weer wi ren, weer wi déwén, foo man di nekk dinaa fayu. Billahi wallahi wa tallaahi. Am na sama benn gaan instant yi tukki na, mi ngi Guinée Équatoriale. Lii may wax bu ko déggee dina ca xam dara. Dañu mas a xeex mu bett ma, cof ma cof yu metti, waaye fa ma mujjee moom hôpital la dem. Billahi wallahi wa tallaahi ak sama koor gi. Jili sa waay, man dama sakk mais du ma tooñ. Comprendre li tax ma ne la guerre boobu, gis nga mënoo di liggéey jàmbaar gii tey ñuy jekk saay di wax ci jàmbaar yenn yi. Non jili, bu fekkee ne yow nit nga di défendre sa intérêt, da ngay jóg nga taxaw. Gis nga boo ñëwee ci benn alimentation wala benn agent wala benn station, ñëw naan station bi baaxut, essence bi ñuy jaay nangam nangam nangam, waa station bi dañ laa war a porte plainte. Boo ñëwee ci benn entreprise di ci wax naan produit yi ñu yor baaxul nangam nangam nangam, pourtant lambaloog tàllal naa ko micro mu waxoon ci ceebu Aziz Ndiaye bi Sador. Ba mu waxee nee naa ko lii nga wax ëpp na de. Mais également fan la mujj Aziz Ndiaye ci fair play, maanaam ci maanaam bëgg lu baax, daf ko woo mu ñëw, mu ne ko yaa ne sama ceeb bi neexul, am diwlin a ngi nii, ceeb a ngi nii, ataaya ngi nii, xoolal ba xam neex na wala neexul. Affaire yi loolu la, maanaam nit ki mën ngaa régler li ngay régler te coow du am, xuloo du am. Man du caagi nag jënd xeex. Fi ma nekk muy entreprise bi ma nekk di fa liggéey, man wax naa leen ko fii, buñ tuddee Makkan am na ñu sant Mbeng, buñ tuddee Laxat am na ñu sant Njaay, te ñooñu samay kilifa leen. Makkan lu mu wax maa ko wax, Laxat lu mu wax maa ko wax. Te ñoom li ñuy protéger ba tey man loolu laay protéger. Mais nag entreprise bi moom boo ko tuddee nu ma mën a def, même bu ma la dee tooñ sax, xam nga ñoom dama leen doon tooñ, d'accord, dama leen doon tooñ, dama leen doon tooñ ba xam ne dama leen di tooñ, mais pour ma jeexal coow li, xam naa ne faaw ma laal lii nelaw ci ñoom. Bu ma ko laalee nag jàmm day am. Lii laa ci bëggoon, jàmm am na. Ma leen di jéggalu en tant que jullit ak mbokkam, parce que nii nga may gis dama ragal àq de, dama ragal àq, parce que li tax dama ragal àq mooy que bis dina ñëw, bis boo xamante bi nii jiili ku gis sa ndey da ngay daw, ku gis sa baay da ngay daw, ku gis sa jarbaat da ngay daw, ku gis sa doom ji nga jur ci butiit ci biir da ngay daw. Parce que ndax lan? Yawma yaxfirul marhu min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bannihi li kulli imrihin minhum yawma isin saxnun yuxnihi. Parce que doo leen tal boobu bu noonu la sa ndey, sa baay, sa doom, sa jarbaat, sa soxna, ñëpp ñu jël leen sawara dugal leen te nga mucc, da nga naan waaw, ndax taruk sawara, ndax mbugalam sawara. Moo tax man ku ma tooñ dama naa lay baal naa la àq, baal ma àq, baal naa la. Man loola même boo ma baalut dama naa lay baal ma àq te Yàlla tax. Parce que jullit bu nee la baal ma àq mooy loolu.
Saay saay na du tekki ngembam da koy yolomal la. Est-ce que dëgg la quoi? Dëgg la, parce que yow moom kaay ma wax la nag ak lu mën a xew baaloonte àq beeg yëpp, yow moom bu subaa bu kenn laalaatee lu jege ci Modou Anta, Modou Anta nekkaat Modou Anta, mbubu ba moom daa mel ni soriwu la.
Non, man li ma la wax dafa leer de. Dama ne la man instant yi ñoom ñëpp jéggalu naa leen, comprendre nga, tooñ naa leen, nañ ma baal, nañ ma jéggal. Mais ñoom fii ñu nekk nii nañ fi continuer di fi nekk. Buñ fi continuer di fi nekk jàmm kese am. Mais fa ñu nekkoon, fa ñu jógee, buñ fa delluwaatoon ma delluwaat fa ma nekkoon.
Macha Allah, am na solo. Démb yaa jëli woon Reug Reug, Omar Kane Reug Reug mu yëkkati ay kàddu wax ko ki nga xamante ne mooy Boy Niang. La waxoon démb la ko gën a pire tey la wax CNG. Lan nga gisee Reug Reug?
Non, ah, man de gis naa ko démb de, waaye man de damaa mujj tiit parce que démb émission bi 3 heures du matin la woon te Reug Reug moo fa nekkoon ak ay mbokkam. Cooy yi nag bari woon na détail. Xam nga Reug Reug nag daana mën a, parce que démb 40 minutes la ñu waxtaan jiili. Tey bi nga xëyee seetaan naa ko ci yéen ba mu ñëwaatee CNG. Mais en tout cas daal, ah, Yàlla baax na ban yegg ca ak jàmm. Mais xam naa ne day Reug na xam ne may sa xari mi si job mii mu fi bàyyi nii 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 dafa xiifal de.
Wax na ko kàddu yu déplacé sax, kàddu yoo xam ne.
Non, waaw.
Lamb jaru ko.
Kàddu yi ñaaw
te waxaat na ko tey, waxaat na ko.
Parce que Omar nag lii problème dafa mere Boy Niang de.
Da ko mere.
Da ko mere de, Yàlla xam na ne daf ko mere. Reug dafa mere Boy Niang. Mais nag Reug, Yàlla suñ borom moo ko suturaal. Gis nga nit bu la suñ borom naree dimbali dëgg, daf lay booleeg ay nit ñu jàng, boole la ak nit ñu yeew, boole la ak nit ñu am xel, boole la ak ñu la dul raay, boole la ak ñu lay wax dëgg ci kaw boo juumee, boole la ak ñi lay félicité boo defee lu baax. Reug Reug loolu la ko suñ borom dimbalee parce que da ko booleeg Modou Sène, boole koog Leyti Sène, boole koog ñeneen ñoo xamante bi ni dañu am xel ba pare yeewu. Mais bu dutoon moom Reug Reug saa bu defee communication xoolal musibaam, parce que ñooñu dañ koy taaj. Avant ma ko jël démb dañoo réunion ñaari yoon ñoom Modou Kane mu seen ba pare doog maa woo.
Kon wax ji wodd la ko loolu.
Non, ah, wodd na wax ji de.
Reug Reug li mu wax
Yàlla xam na ne li mu bëgg na wax dañ koo tëj ci ruq réunion ak moom. Modou bi ma njëkkee woo dana ma 30 minutes la ñuy réunion, bi ma wooyaatee ne ma mayaat ma une heure de temps ñu réunion. Kon ça veut dire jubóowuñ woon ci ay kàddu parce que Reug am na lu mu bëgg a wax te estafam nanguñu ci loolu. Waaye nag ñan la ko sekkal? Parce que maanaam Reug ki muy dajeel kooku ñu ko yor ay bopp lañ, muy Boy Niang numéro 2. Génneel tey benn Abdou Kandji teg, damaa jëlale Kandji wala Tafa Kanji. Génneel Père Xës boxeur coach dafa intelligent. Père Dégol tey magum làmb la, maanaam ñoom mën nañoo dox jëm ci ay dëkk te duñ ko gis, Père Dégol di ko gis. Kon moo tax ma ne la ñaari mbër yooyu dañoo nekk, dañu yor staff boo xamante bi ni maanaam staff bu woo kong la. Mais coow li li muy bari bari nañ ñëw ñu bëre bàyyi mbiiloo mbaalo bi gayen.
Reug Reug nee na mbiiloo mbaaloo amatu ci.
Non, mbiiloo mbaalo kay am na. Boy Niang kay mi ngi mbiiloo mbaalo.
Boy Niang mu ngi tudd Boy Niang, ma ne ko.
Sama xarit la, sama xarit la de.
Boy Niang bëgg na bëre, Reug Reug bëgg na bëre, mais Boy Niang ñoom ñaar dafa am sew-sew. Reug Reug bëggul ku laal MMA, Boy Niang bëggul ku laal compal biñ ko compal ci mook Franc. Looloy coroy problème.
Xam nga Modou Sène daf maa wax démb lu am solo. Muy agent wu Reug Reug bi. Dafa ne bu fekkee ne Reug Reug ñetti baaraamam dafa dagg, Makan Mbeng ñeenti baaraamam dafa dagg, mais Boy Niang juróomi baaraamam moo dagg. Parce que li tax Reug Reug ñetti baaraamam moo dagg, xeex bëriwul ci làmb ji, mais mi ngi xeex MMA, mi ngi am tuuti weccet. Makan Mbeng lu waral ñeenti baaraamam ma dagg, tëggul Boy Niang, mais mi ngi tëgg yeneen combat, mi ngi tëgg ñoom Ada Fass. Boy Niang lu tax juróomi baaraamam dagg nag, day toog di xaar, bëriwut ak kenn. Mais loolu lépp règlement la. Buñ fàtte na Ama Baldé combat mag Modou Lo taxaw na fin 2019, ñu bëre ko 5 novembre 2023. Te booba léegi lan lañ doon wax? Ku toll ni Modou Lo mësul dugal médical, mais waa Pikine dañ fi doon taxaw naan Modou Lo tapet la, dafa ragal Ama Baldé, dafa bañ a bëre, gaañuwut nangam. Détails yi lamb yooyu fi la ñu fekk. Ama Baldé topp na ci combat 2019 ba 2023 la ko bëre. Loolu nag ñaanaluñ Yàlla mu dal Boy Niang, ñaanaluñ Yàlla mu dal Reug Reug. Boy Niang nee na li ko règlement bi lay may lay def, yooyu yëpp àggagun ca. Reug Reug ñëw na tey, présence physique bi lan ko doon laaj, jóge na Dubaay ñëw na, dafa war a def contre expertise, bu ko defee apte pour bëre. Léegi règlement may la 3 mois, ci biir 3 mois yi bu fekkee ne date yëpp ay promoteur jël nañ ko, fan nga koy tëgg? Date yëpp bu dee promoteur yi tëgg nañ ko, loolu la règlement bi wax. Fédération ci boppam ñooy foqati beneen date. Est-ce que ñooñu tamit ñu jaay leen doole jooju noonu, yoon dina ko nangu?
Waaye fédération dama daan dégg ñu ne da daan jël, am na ay date yoo xamante ne datu boppam la, moom moo koy protéger. Pourquoi pas mu
Tey loolu mooy dama ne la bu fekkee ne date yëpp dañ koo jël ci biir 3 mois yi, fédération bi amuñu date, lenn moo mën a am, waxtaan ci seen biir ba juboo, ñu fekk si Makan Mbeng ci 7 juin bi mu am. Mais boobaa waxtaan bay juboo lay doon. Fédération bi day toog, camp wu Reug Reug pare nañ 7 juin, camp wu Boy Niang pare ñu, ñu wéet ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom seen diggante. Bu fekkee ne mën nañ koo maye, ñu may ko. Bu fekkee ne leneen la, ñu def leneen. Loolu ñu bëree la 7 juin. Bu fekkee ne mënuñu ko, fédération bi tànnal leen benn samedi ci biir 3 mois yi, ñu bëree ko.
Promoteur bi pare na, bu ko fédération bi joxee date ci biir 3 mois yi mu organiser làmb ji. Bu fédération bi amul date nag, amuñu benn solution. Promoteur bi am na datam. Bu fekkee ne ñaari mbër yi bëgg nañoo bëre, bëgg nañoo libérer contrat bi, ñoom ñu bëre bëre ji ci 7 juin bi. Jiili ku lekk avance te du pom. Boy Niang suñu nawle la. Man mii di wax ak yow nii sama waay la, parce que nit ku baax la. Ci caméra laay waxee, jëwu ma. Saa bu ma demee këram jël ko interview, dina ma teral. Bu may ñibbi damay teral. Comprendre nga lu jafe ci mbër. Moom Reug Reug moomu, saa bu ma demee këram bay ñibbi daf may teral. Démb waaw, démb encaissé naa. Non, démb 10 millions bari na, encaissé naa si comprendre. Moo tax dama ne la am na ci loo xamante bi nii nañ dimbali promoteur bi ñu ñëw wàcceel ko contrat bi bëre ji, parce que ala kulli haalin combat bi dañ koy bëre. Parce que li ci ëpp solo lekk nañ ko. Xam nga liy problème bi mooy que ma lay liggéeyloo, jox la avance, war laa jox 10 %, comprendre nga, jox la 7 %. Jili la ca des bareetul. Boo gisee keneen ku la mën a jox avance du 10 % wala 15 %, loolu ngay bëgg a teg bët fàttali. Loolu mooy wax ji. Mais de toute façon métti na ci Boy Niang nag, wax dëgg yàlla, parce que avance bi rees na, dem na ci ay sëriñam, jox na ci ay mbokkam, teral na ci yaayam, teral na ci baayam, réalisé na ci lu ne. Loolu moo tax. Mais vraiment na ñëw bëree rek mu jeex. Boy Niang xale la, dafa am leneen lu ko dese ci làmb. Waaw, dafa am fu mu jóge, am fu mu war a jëm waaye.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca.